Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu gi ak ci bàyyi gi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm seen beneen numéro yóbbalu màggal. Tey jii ñu fas yéene ko door ak lieu de ziar. Lieu de ziar ñuy ànd ak yéen di leen yóbbu ci Daaru Alimul Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam. Daaru Alimul Xabiir, pàkk bi bokk ci pàkk yi Serigne Touba njëkk a sanc bi mu dikkee ci Touba. Pàkk bi itam ginnaaw bu mu fi jógee bëri na lool ci ak njabootam ñoo xam ne nii fi lañu leen jàngale. Pàkkub xam-xam di bërëb boo xam ne itam dañ fay wattoo xam-xam. Fii ci pencum Daaru Alimul Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, képp ku fi teg sa tànk di jaabante mën nañ ni teg nga sa tànk fi ku tedd ki di Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon teg ay tànkam ay at yu bëree bëri. Am na itam beneen mbóot boo xam ne am na ci di armeel yi nekkee ci pencum Ndaam. Lu ëpp 10 ci njabootu ku tedd ki di ay tuut tànk bi ñu fi bàyyeekoo fii lañu leen denc. Bërëb baa ngi nii. File ku ñëw Touba sant la ci Serigne Touba boroomam, war ngaa ñëw barkeelu si ci bërëb bi, waaye itam xeeñtu fi tiyaaba, ñaanal ñi fi tëdd, waaye itam sàkku fi barke. Ginnaaw lieu de ziar ci Daaru Alimul Xabiir, dañuy ànd ak yéen ci yóbbalu màggal bi, ñu ciy ànd ak seen mbokk Serigne Mourtada Sylla.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp di ñuy seetaan seen yóbbalu màggal. Tey bu soobee suñu borom, thème bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a jox muy yóbbalu màggal mi ngi jëm ci wàllu joxe, wàllu joxe, wàllu tabe. Loolu nag sëriñ bi ci boppam bis bii nga xam ne moom moo ko soññee, wax nañ ne moom moo ci njëkk a def alalam, moo ci njëkk a def ña, moo ci njëkk a def loo xam ne nii alalam la, berneem la boo xam ne moom moo ko def, ne mi ngi koy sant Yàlla, digal taalibe yi, digal képp koo xam ne nii mbégteem sa mbégte la nga di ci def. Ca def googu nag bala muy mën a am loolu la da ngay amuk tab, amuk nangu joxe. Murit bi bul jàpp ne yow mi ñi dëkk Touba rek ñoom ñoo war a génne joxe ci bis bi, ñoo war a def seeni berne war a def, waaye képp koo xam ne nii mbégteem sëriñ bi sa mbégte la, foo mën di nekk ci àddina bi, moo xam da ngaa nekk biir Sénégal di màggal si, jàppal ne war ngaa am ak lum tuut tuut loo xam ne nii da nga koy berne, da nga koy joxe ci bis boobu noonu. Li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem la waxoon, wax nañ ne kàddu googu tedd googu noonu ci ku baax ki la bàyyi ko woon, muy ñu tuur ci deret, ñu sant ci Yàlla, ñu def ci ay berne. Kon jàppal ne ñu baree bari dañu jàpp ne waa Touba rek ñoom ñoo war a génn ci bis bi joxe ci, ñoom ñi ci des dañuy ñëw màggal si ñu berneel leen. Waaye bu loolu boo ko jàppee boo moytul mën ngaa xañ sa bopp ci tiyaaba ji. Jàppal ne tiyaaba ji ak xéewal la goo xam ne nii dañ koy njëkkante, tiyaaba la joo xam ne nii képp ku di murit war ngaa fexe ba kenn du la ci ëppale ak foo mën a nekk ci monde bi. Jàppal ne bis bi bu su dikkee war ngaa am loo génne loo xam ne nii da nga koy joxe ca Yàlla rek tax. Loolu bu dul màggal sax Yàlla suñu borom da koo santaane, bu dul màggal sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo santaane, bu dul màggal sax sëriñ bi da koo santaane, waaye ci weer wii da cey gën a baax bu baax a baax. Kon képp ku di murit jàppal ne bis bi su dikkee ak foo mën a nekk nga génne sa kemtulaay kattan loo man nga def ko berne ci bis bii nii, moo xam ci xeeti naan lay doon, wala ci xeeti lekk lay doon, wala ci xeeti koddaay lay doon, wala ci xeeti addiyee joo xam ne nii da nga koy jox sa soppee, wala da nga koy jox julli, wala da nga koy dimbali néew gi doole yi ñi nga xam ne ñu ngi Europe wala ñu ngi Amérique, fu ñu mën di nekk ñoom bu ñu mënee yóbbante seeni addiya wala ñu mën a bokk ci daayira yi nga xam ne ñu ngi nekk foofu ci bis bi, ñu def ko luñ man ak luñ man ci berneel képp ku di jullit wala képp ku di nit rek di doomu aadama, wala lépp loo xam ne nii mbindeef la rek ci ñu mën koo teral ci bis boobu. Baax na ci loolu, ndax bis bi wax nañ ne saa yu dikkee waa jamono ak fudul jamono sax dañuy yëg ne bis bi ñëw na. Kon ñi ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne nii ab jullit def na ko ci, suñu borom nangul ko ko ca def ko muy yiw woo xam ne nii wu yaatu lay doon, wuy woo xam ne ni day dajale mboolem jullit fu ñu mën di nekk, ca fayal ñu sëriñ bi bu baax a baax a baax. Te it ñi ngi feddaliwaat suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ci fas yéene sant la sëriñ bi Yàlla, ndax loolu la ñu santoon. Kon mbokk yi ñu ngi leen di joxaat ndaje ci beneen yóbbalu màggal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu geeg ci bàyyi gi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di daje beneen yoon ci seen beneen rubrique yóbbalu màggal, di leen ñaanal màggalub jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.